Jara way yaa jara kañ, yaa jara dóoral tabala, jarama Abdu Kunta Faal, sigil nga diine wàcc nga.
Yaa jara way, yaa jara kañ, yaa jara dóoral tabala, jarama Abdu Kunta Faal, sigil nga diine wàcc nga.
Santati buur bi moom dogal, julli ci Taaha moo waral, jullit bu dëggu doo ragal, Sëñ Abdu loolu moo la fal.
Yaa jara way, yaa jara kañ, yaa jara dóoral tabala, jarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله. ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ أبي محمد ابن شيخ سيدي محمد ابن شيخ سيدي بكاير كنتي. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokki internet yi nga xamante ni ñooy suivre Al Hikma TV, ñu ngi fii ci Ndiassane ci kilifteefu Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Al Becaye mi xalif général des cadres, di fas yéene waxtaan ci sunu mag, ci sunu baay, ci sunu kilifa, ci sunu référence, di Serigne Abdou Kounta Fall, di doomi Alaaji Njoogu Fall, nekk jàmbaar joo xamante ni kenn la ci jàmbaari Cheikh bu Mouhamed yi, waaye kenn la ci jàmbaari way juram yi Alaaji Njoogu Fall, waaye kenn la ci jàmbaari jullit yi. Serigne Abdou dafay nekk ku universel.
Fas yéene ci rotal sunu ay kàddu, di ay kàddu ngërëm ak seede ak ñaan gu jëm ci góor gu màgg, nit koo xam ne dañuy wax ni kenn la ci Njaasaan, ci jëfam, ci melokaanam, ci doxalinam, ci xam lu baax te di ko def, muy Serigne Abdou Fall, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko xale yi nekk ci jumaa ji, ngir ne nit ki jumaa boo ci fekkee ñu di ko tabax, bu dee sa doole mayu la it nga tabax jumaa, war nga bokk ca ña cay jàpp ci yóbbu ay birik, ci tibb suuf, ci joxe sax ndox, ndax ñooñu ñëpp am nañu yiwu kuy tabax jumaa. Te it wér nañ ni képp koo xam ni tabax nga néegu Yàlla ci kaw suuf, suñu borom wax na ni ëllëg danaa la tabaxal sato ca àjjana. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal sëñ Abdou, yàlla na ko Yàlla may, yàlla na ko Yàlla defal.
Waajuram sëñ Abdou moo ko boole woon ak Cheikh Ba Thiam mu dem Dakar. Ba mu demee mu laxasaay di liggéey, di daan dooleem, di daan dooleem ba pàkk yu bare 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 mu am ko Ndakaaru. Doomam it mu tàggal leen ci liggéey ñoom ñëpp, ginnaaw bi mu leen indee Njaasaan jàngal leen alxuraan, biñ naan dugalal sa doom yi école, mun duma leen dugal école, fi sama sëriñ jaar laa leen di jaarale. Indi leen Njaasaan ñu jàng alxuraan, ñi mu yóbbu leen gànnaan ñu jàng alxuraan, bi ñu wàccee mu yóbbu leen Dakaaru dugal leen métier. Sëñ Abdou Fall métier ci la duggoon, ci atelier jàmbur la nekkoon di ci liggéey ba jàmbur boobu wóolu ko mu mën a demal boppam ba tey mu am taxawaay bi mu taxaw tey. Kon liggéey rek moo wóor te mooy jariñ. Ku nangoo daan dooleem la, ku nangoo sonn la, ku nangoo jox alalam it ci kaw dëgg.
Mu di Serigne Abdou Kounta Fall, di doomi Alxaaji Njoogu Fall. Bu ñu xoolee doxalinam ak definam ci jëf ju rafet ji, te xamoon ni baayam ni way juróom bu baax wi daan doxe fii ci Njaasaan ci digganteem ak Serigne Abdou, ba Serigne Abdou dem fekk joxoñoon na ko Serigne bu Bekkaay, mu taqoog su Serigne bu Bekkaay di def ak moom la mu daan def ak Serigne Abdou, wëlbati ko ay doomam yépp nag mu yar leen ci ëtt bii di ëttu Njaasaan, rawatina nag Serigne Abdou Kounta Fall. Mu wëlbati ko xam ni la baayam doon def, def na ko ba noppi, waaye yóbbaale na ay mébét ak i bëgg-bëgg. Mébét yooyu mu xam nag te mu war a jëm ci Njaasaan, la ca ëpp solo gën caa rëy, gën caa nekk loo xam ne njariñul diine la, di njariñul kër gi nga xam ne këru diine la, Waaye di njariñu famille Kunta yëpp ak ñi aju ci tariqal qadiriya mooy jumaay ji.
Lii ku ko xam du la bett, ndax waajuram bu baax bi ñu naan Njoogu Faal dafa ñëwoon jox boppam sëriñ Abdou Kunta. Sëriñ Abdou boole ko sunu baay bu ñu naan sëriñ bu Bekaay. Bu la tudd, papaam tudd Bekaay, moo tax ñu naan ko bu Bekaay, mag la ci xalifa bi toog. Mu ànd ak moom sëñ Abdou làqoyit, mu topp ci ginnaaw sëñ bu Bekaay, nangul ko, déggal ko. Sëñ Abdou moo ko yóbbu Ndakaaro, mu toog fa di dundee ñaxam ba Yàlla fekk ko fa, xale yi judd ci. Am na magit bu ñu naan Pap Fall, ku baax, xale bu baax, mu fab ay doomam ni sëñ bu Bekaay foo yóbbu say doom yóbbu fa samay doom. Ñu koy wax école ak yow, mu ni déedéet, barke nekkul ci loolu rek. Doom yi ci bari gànnaar lañu jànge, ànd ak sunuy rakk dem gànnaar. Sëñ Abdou Fall fii la jàng. Xaritu démbam ak bërki démb ñoom lay àndal ba tey. Xaritu démb ba muy xale ñi mu daan àndal def ñoom lay ànd, te boo leen gisee moo leen tane fuuf te di leen dimbale ci ñaxam di ànd ak ñoom.
Parce que Serigne Abdou ñun dañoo xàmmeeku rek di ànd bokk Njaasaan, sunu waajur yi bokk sëriñ, sunu waajur yi bokk sëriñ. Ah, ñun aussi bi ñuy màggee Yàlla boole ñu ñu ànd ak pas-pas bu wér. Ñun ñëpp Njaasaan la ñu yaroo, màgge fi ba génn dem jàngi métier, mu suñu tàqalikoo. Moom it juddoowu fi, waaye mel na ni fi la juddoo, ndaxte daa xàmmeeku rek ñu andi ko fi. Baayam xamul lu dul Njaasaan, yaayam xamul lu dul Njaasaan. Yàlla boole ñu, muy wax ju wér loo xam ni Yàlla moo ñu boole. Ah, ba nga xamante ni ni nit di mare ndox, ñun noonu la ñuy marante suñu biir. Bu ma gëjee gis dama koy mar, moom it bu ma gëjee gis daf may mar. Li ne si man moo nekk si Ousmane Doumbé ak ndem si Yàlla Naas Sanokho Amen Mbeng. Ñun depuis xale ñoo nekk di ànd ba nii ñu kenn ku nekk may ma gis sa sët.
Ma wax ni jumaa ji bi ñu koy commencé, ñu ngi ko commencé ci jamonoy Alxaaji Mambu Mohamed Kunta. Ba mu ci waxtaanee ak Alxaaji Mambu, mu waxtaan ceeg Ahmed rek, ci la ma ko Ahmed dee ka loolu day rafet na, dina neex. Sëriñ Abdou teg ci ni jumaa ji day bëgg na koo liggéey ba jël caabi yi teg ko ci loxo sëriñ bi, waaye bëgg ci benn dërëm boo xam ne dina ko laaj pour ñu jox ko ko pour mu liggéey ci jumaa ji. Fa tabaarakallah, Alaaji Maam bu bañal na ko loola. Waaye li mënta ñàkk te mënta ñàkk mooy suñu doolee bopp, doomu Kunta yeeg doomu taalibe yi ñépp mobilisé wu ñëw di ci def seen doole. Luñ ko laaj rek ci matériel mu indi ko ba jumaa ji toll fii. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Yàlla bu mu ko réccu àdduna ak alaaxira, ndax lii rek la ñu bëggoon. Njaasaan dara manqué. Alhamdulillah, lépp a ngi fi. Sëriñ si mat nañu sëriñ, ñëpp mat nañu kii. Li nga xamante ni nag moom la ñu gënoon a bëgg mooy li nga xamante ni Yàlla moom la gën a bëgg, moom it ñu ni loolu rek la ñu gënoon a bëgg, muy juma. Nit ñi di fi jaamoo Yàlla ci yërmandem, ci kartanam.
Jumaa ji mu taxawal ko, Yàlla mooy wane teraanga, te teraanga de mënta ëpp loolu. Lépp lu mu mën a def ci àddina, man bii nekk na bu ma marqué, te yàgg naa def yu mel noonu. Jumaa yi Njaasaan nag ni mu toll, nga ñëw ni wàcce naa ko ñëpp, déjà teraanga la. Képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, xam ni ci moom nga wéeru, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa qasbuhu. Sëriñ Abdou wéeru ci Yàlla, loolu moom moo tax ragalul benn engagement. Bi mu songee jumaa ji, na ngeen ci bàyyi seen xel, mësoo ko fekk mu changé kanam, mësoo ko fekk mu changé humeur. No, mi ngi ànd ak dalam, parce que xam na kiy sottal li Yàlla la. Pourtant am na ñu nekk ci réew mi, am na ñu nekk feneen ñoo xamante ni ñoo ko ëppale, ndax nit du peeg, waaye ndax ñoo moom ñoo tolloo xol. Loolu rek laa bëgg a wax pour nit ñi di ci jànge.
Njaasaan nag jumaa ji lu ñu yàgg mébét la, loolu la Yàlla dogal, lu ñu yàgg mébét la. C'est pas la première fois. Sa jamonoy baay bu bañ fi déggee jumaa, dañu àndandoo sol sunu dàll dem seeti Alaaji Mambu, mu boole ñoog Abidine. Baay bu bi ñu ko waxee ñun ñooy ñan ci wàllu métier mi, mu ne xel day fattu te dee leen ma jige. Am na ñu mu ko naroon jox sax, waaye boobu la yëkkati plan yi jox ko Abdou Fall. Abdou Fall teg ma fa, ma nekk fa. Ah, lii la Yàlla dogaloon, lii la Yàlla naroon, lii la Yàlla dogaloon mooy jumaa ji fii ci wetu Cheikh Bou Kounta. Man sama gis-gis ak sama jàngat bi bàyyi bu jëndee àddina, ah, ñu ne teg ki ñu njëkk a waxal ci wàllu jumaa ji, mu ne jumaa ji dañ koy andi fii. Ki dugal loolu sunu nopp mooy Ahmed di taawu Alaaji Mambu. Fekk xabru bii ngeen ñi fekk nii, ñi koy defaraat nii, ñu ngi woon ci miiru xabru bi di ko liggéey. Ñu ne bu ñu paree dañuy jublu ci jumaa ji, muy man Bekay Konaare, Naas Sanoxo, bu Xalifa Amdi Ngom, ñoo nekkoon ci collectiru bërëbu Cheikh Bou Kounta bi. Ak bi Ahmed waxee loolu, ñu ne ko ñun nag danoo bëgg a commencer jumaa ji. Ñu ne ñun danoo bëgg a commencer jumaa ji. Ahmed andil ma plan yi, teg ko sama loxo. Tombeek Abdou Fall ñëw fi doon def ci dimanche sama kër. Bi mu ñëwee ma expliqué ko, mu ne ma ah, est-ce que xaj na fi? Ma ne ko xaj na fi. Abdou Fall ne ma jox ma plan yi ma xool, ma jox ko plan yi mu xool ko, daane ma kii de dinaa si def sama loxo. Bokkul nag ak décision yi ñu jëloon ñun. Ñun dañ ne woon ku si am benn saaku ciment, ku si am 5000, chaque dimanche dañ fi daje. Wax ko Abdou Fall, man leen du ma ko wax, buñ ko commencé dinañ ci fekk. Faf mu ñëw xam ni doole amu fi, mu jël en charge waxtaan ak Alaaji Maamu. Alhamdulilah, li mooy doorte jumaa ji.
Te wér nañu ne way juróom tey bu dekki woon wala mu doon dund, gis liggéey bu rafet bi nga xam ne Serigne Abdou Kounta Fall liggéey na ko ci dëkku maamam muy Njaasaan, ci dëkku sëriñam muy Njaasaan, ci dëkku ay bokkam muy Njaasaan, way juróom dina rot sujuud jox Yàlla njukkal, sant ko bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne Serigne Abdou Fall taxaw na ko. Loolu ci gis-gisu doomu aadama tolluwaay bi raw na loolu, waaye bu ñëwee nag ci wàllu diine dafay daal di am beneen dayoo, beneen taxawaay boo xam ni dafay am solo lool. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis ni képp koo xam ne lu toll ni tàggu picc bu la neexee jëlal ramatu, muy picc mi gën a tuuti, lu toll ni tàggam wa muy bóof di fa dugg di fa làqatu, ku ko tabax ci jàkka mbaa juma, yonent bi nee na soo ko defee ngir Yàlla, yonent bi nee na Yàlla amal na la kër ca àjjana. Kon lu toll nii nga xam ne def na ko, te du fii rek, def na ko ci ay dëkk yu bari, waaye tey Njaasaan xew la ñu di ko wax. Kon Serigne Abdou Fall ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàlla na ko Yàlla nangul jëfam.
Mu nekk loo xam ne wax dëgg neex Yàlla, njaboot gi rafetlu nañ ko, askan wi rafetlu nañ ko, ñëpp bëgg nañ ci te sant nañ ci suñu borom. Ndax kat lii dafa bokk ci li mag ñi di wax, li waroon a taaral dëkk bi. Yàlla nag wàccee ko ci kawam, may ko kàttan beeg mën-mën gi ak yéene gi ba mu matal loolu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fay taxawaayam.
Jumaa ji nga xam ni taxawee na ko, joxe ko ba Yàlla def tey mu pare. Ku fi dugg rek di nga bég ci jumaa ji, ci taxawaay bi ak ni nga xamante ni bii noonu la ko waa Ndiassane jàppale. Yàlla dogal it ñu sos ko ci jamono xilaafa Alxaaji Mambu Mouhamed, tey mu àgg ci jamono Cheikh al Becaye. Ñu ñaanal Yàlla Alaaji Mambu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mook mbooleem mi magam ak i rakkam ak mbooleem jullit yi.
Mu taxaw ci taxawaay bu rafet ci jumaa ji. Ci làmminu boppam nee na ma li mu doon ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ko. Ndax bi mu koy commencé dafa ñaanoon Yàlla bu ci dërëmu benn état dem, bu ci dërëmu kenn dem. Yàlla defal na ko loolu. Mu xamle it ne jumaa ji muy tabax ci Njaasaan te tey Yàlla àggale ko, li mu ci doon ñaan Yàlla mooy Yàlla bu mu ci def dërëm bu lewul, Yàlla may na ko. Kon loolu sant Yàlla la. Jumaa ji ku fi dugg bég, ku ko gis bég. Kon ni nit ñi di bégee ci jumaa ji, Yàlla na Yàlla bégee noonu ci moom, bégee noonu ci ñi nga xam ni bég nañ ci, ci taxawaay bi, ci defar bi, ci matal gi, ci lépp. Fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin.
Te li ci gën a neex, sooy dulli ci jumaa ji sa xel day dal, ndax da lay leer ni lii alal ju lew la. Ndax sëñ Abdou Fall bérébam la yor boo xam ne entreprise am di liggéey ci ñaqam tabaxee ko jumaa ji. Kon njortu nañu daal jumaa ji daal jumaa ju lew la.
Loo Gaydel sama mag sama xarit daf ma wax wax bu am solo, mu ni ma qualité yëpp sëriñ mën nañ ko boole limaale, mais nee na benn qualité rek doy na pour mu yóbbaale ciy des. Ab sëriñ day jub. Sëriñ Abdou nag ndokk ba tudd ba turam nekkee Sëriñ Abdou Kunta Fall. Yàlla moom mooy def lu ko sopp, mu wuyu turu turandoom ba, waaye mate ko si jikko sëkk. Tey jii bu turandoom dekki woon, bu ñëpp fëxee daw ko, bu gisee Sëriñ Abdou dina ko akolaat. Tey jii su Cheikh Boubekay dekki woon, bu ñëpp fëxee wuti ko, bu gisee Sëriñ Abdou dina ko taf ci boppam akolaat ko. Tey jii su Baye Njoogu Fall dekki woon, su gisee ñëpp bu ko Sëriñ Abdou wutsee dina ko jël akolaat ko taf ko ci boppam. Tey jii bu borom Njaasaan dekki woon, su gisee Sëriñ Abdou ñëpp wut si ko, dina ko jël akolaat ko taf ko ci boppam. Tey jii bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom la ñu yaakaar gisoon Sëriñ Abdou, dana ko jël taf ko ci boppam. Bana lillahi masjidan, na Yàlla fay la aljinaan. Ku tabaxal Yàlla jàkka, maanaam tabaxal Yàlla, Yàlla moo la may loo tabaxee, waaye li nga tabax na Yàlla tax. Bana lillahi, wallahi. Xam nga nit mën na tabax jàkka, waaye tabax jàkka te Yàlla tax. Xam Sëriñ Abdou moo tax may wax en connaissance de cause. Dañu koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla na Yàlla yokk teraangaam. Ni ma ko waxee ci biir way wi, bind dara jàpp ko mooma të, waaye li ma ko wax lépp na ngeen seede ni dëgg la. Loolu moo cay sama fierté. Maa ngi koy ñaanal di ko wax bon vent, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Ku képp koo xamante ni yaa ngi fi nekk ci dëkk bi, mbaa nga yaakaar dëkk bi, mbaa nga yaakaar borom dëkk bi, te ngay gor, foo jullee di nga ñaanal Sëriñ Abdou.
Dama koy wax toujours ni ko dinaa la bugg a woo téléphone sax, waaye du ma la mën a woo. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko xaw ma lu ma lay wax. Mu ne ma loolu de du dara sëñ bi, dee ma woo téléphone rek ñuy waxtaan soo jàppandee. Ma ne ko li nga xam ne mën naa la ko wax te mën la ko wax mooy jërëjëf, mënu ma ko weesu. Parce que ku xool jumaa ji ak sëñ Abdou taxawaay bi mu ci am, fan yi dafa tukki woon, mais dafa ñëw toogul këram sax ne xaaral ma daw xool ba xam sànce bi fu mu toll. Wow ma de, daa ñëw xool sànce bi rek dawaat dellu. Bi mu delloo ba Dakar ci la ma woo, ma ne ko ndekete ñëw nga. Nit ku mel nii te nee naa la dëgg la, jumaa ji def na ci lu bari, waaye li muy def ci suuf, li muy def ci suuf damay jot ay yóbbante jërëjëf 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 jërëjëf. Ah, maa ngi koy ñaanal daal la ma doon wax ni maa ngi koy ñaanal Cheikh Bou Diop mooy salaam, mooy mucc. Ndax nit ki su muccee rek gudd fan Yàlla mën na koo defal lépp, waaye su muccul am indi am indi am indi, soo muccul rek doo mën a def dara. Xoolal jumaa ji, dara manqué wul, dara manqué wul. Rawatina nag man Yàlla boole na ma ak moom boole goo xam ne jërëjëf rek laa ko mën a wax.
Mais Sëñ Abdou Fall moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, li mu def fii Ndiassane ak lu mu ci wuutu rek, Yàlla na ko Yàlla fay lu ko ëpp, ndax si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mook sama ñoom Papa Ousmane la ak sama Papa Bekaay, waaw, ak sama Papa Xalfa Gueye, waaw, yaakaar naa ñoom ñoo doon ànd, waaw. Te wax dëgg na Yàlla, lu muy ñëw kër ga yëpp teraanga rek la fay def, ndax lu bari damay ñëw kër ga fekk fa teraanga, su ma laajee sama papa mu ne Sëñ Abdou moo ko defal. Ka ku lay def, ku defal sa baay teraanga moom, rawatina waa dëkk bi. Loo tax Sëñ Abdou Fall ñun tuuti nañ di ko mun am témoin di témoin ci moom, ndax wax dëgg na Yàlla jàmbaar la, jàmbaar la, góor Yàlla la. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram si daraja Seydina Mohamed, Yàlla defal ko wér gu yaram bu wér a wér a wér a wér, ba lu mu bëgg si Ndiassane rek Yàlla defal ko si daraja Seydina Mohamed.
Sëñ Abdou day li ñu mën a seede si moom bari na, Ndax li ñu xam ci moom mooy mbaax la ñu xam ci moom, ak yar, ak joxe cër, ak yemale kunta yëpp nag. Kenn ku ci nekk du dajeeg yow rek da ngay yaakaar ne yow dong la nekk sa waay. Te jamono jii ñu toll loolu dafa doon loo xamante ni lu jafe la, ndax bari na ci taalibe yoo xamante ni lu ngeen dajee rek da ngay daal di xam ne kii fii la féete wala fële la féete. Mais loolu Yàlla def na sëñ Abdou melul noonu. Dafa doon koo xamante ni ku mu dajeel rek ci xeet wi rek da ngay yaakaar ne sëñ Abdou sa sëñ Abdou la. Te loolu rek dafa doon loo xamante ni lu jara sant Yàlla la. Ñun daal ñuy kontaan ci moom bu baax, di ko ñaanal Yàlla nag. Li nga xamante ni moom la bëgg, Yàlla na ko Yàlla suñ borom bi defal.
Tey bu ñu amoon pay goo xam ni dañ ko war a fay te mu nekk pay goo xam ne du jeex mukk, kon danañ ko fay, waaye fay gi Yàlla am moo ëpp suñu fay doole. Tey li ñu ko ñaanal incha allahu taala dana ko dal, dana ko dab. Su ko defee itam ñuy gërëmale di sant ñi nga xam ni bokk nañ ci njaboot gi te taxawoon ànd ak moom, mu di ku mel ni Sidi Mouhamed doomu Serigne Abdou Bekkaay, ak Cheikh Ahmadou Bamba doomu Cheikh Sidi Yahya, ak xale dëkk bi nga xam ni waxtu wu ñu masaan woote itam ñoom ñëpp ñu daje ci jumaa ji, lañ fa war a def ñu def ko. Ñooñu itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla.
Ama ñi nga xam ni ñu ngi ci biti Dakar, Kaolack, Tëngéej, rawatina sordaalu Cheikh Bou Kounta yi, saa yu ma leen wooyee rek ñu bàyyi lépp luñ doon def ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Ñi ci dëkk bi moom waxaalewu ma leen, saa yu ñu déggee sama baat rek wax dëgg Yàlla damay wax ni xawma lan laa leen defal wala fan laa leen féete, defaluma leen dara, féetewuma leen fenn, waaye xëy na Yàlla la rek ak liggéey Cheikh Bou Kounta bi ñu leen di woo. Te kenn ku nekk ci ñoom lii ma la wax ni leen noonu laa yéene woon pour tabax fi jumaa joo xam ne dañ naan Sine Mohamed a ko def, noonu la ñoo ñëpp yéene pour tabax fi jumaa ji. Waaye comme Yàlla na toowu leen ko, jumaa Njaasaan bi mu waree taxaw yàgg na de, ñi koy mébét bari na de, ñi ko mébét bari na, waaye Yàlla dafa doy waar, Yàlla dafa garaaw. Waaw, daa ngi xalaat dara di xalaat dara di xalaat dara, moom la mu programme egseewul dara du ci taxaw. Bi programme bi egsee ci Cheikh Abdou Kounta Fall rek, immédiatement tonu ciment yi dàqe, tonu fer yi dàqe, tonu béton yi dàqe, tonu suuf yi dàqe. Nit ñi aussi ay nit la ñu, ku la defal lu baax nga xam ni kii defal na ma lu baax, ku la won lu baax nga xam ni kii won na ma lu baax. Yow Daouda yéena nga tabax jumaa ji su la ko Yàlla mën loo woon, léegi Yàlla mën loowu la ko, am na ku ñëw pour tabax ko, waaye ñaari peeli suuf yi ngay tibb di ko sànnil foofu wàññiwu la dara. Te kenn ku nekk bu ñëwee ci jumaa ji yéene lañ fi nekke, yéene lañ fi nekke ba heure wàcc jot ñu wàcc ñibbi seen kër. Kon ñun amel nañ leen sant, amel nañ leen gërëm ci waxiin, waaye kenn ku nekk sa bopp rek nga doon defal, ndax kenn ku nekk Cheikh Bou Kounta rek nga ci gis.
Képp koo xamante ni mus nga fee yëkkati benn turéel wala benn peelu ciment, am naa yaakaar ni Yàlla dina la booleeg Abdou Fall sa yool ba. Bari nañ fi, dara gënul neex si ñaq jëm si néegu Yàlla, amul lu ko dàq si àddina, parce que sunu aliwoo soriwul, waaye wax na ni li si ne. Moo tax nag man jumaa ji ma doon si Baye Fall, man Bécaye Konaare laxasu topp si Abdou Fall.
Ñëw fab ñaqam defal ñu ko fii ci néegu Yàlla, am nañ ci mbégte, am nañ ci kontaante. Njaboot gi ko jàppale, jàppale bi paasewul dimanche ak samedi. Jullit yi nekk ci biir Sénégal ak ci biir àddina bi nga xamante ni dañ ciy yam ñëw dugal ci seen loxo, loolu mooy jàppale bi ci liggéey bi. Waaye li ci des yépp ci moom la, ndax ba mu koy sos dane laajul kenn dërëm. Maa ngi ciy def ba fu Fu ma néewee doole rek yëgal leen, te xamoon nañ ni du ci néew doole, ndax néegu Yàlla ku ci wakkiirlu rek def ko, ndax kenn ku ci nekk waraan ngaa song lu mel ni, ndax yaa ngi defar sa néeg ba mu mel ni panaal. Moom bu defaree loolu kon am nañu sant ak ngërëm ci moom.
Jumaa ji nga xam ne si nii sëñ Abdou Kounta Fall def na ko fi, mu doon loo xam ne si nii xeet wi yëpp la waroon, moom mu jël lépp ang ko ni dina ko defal moom kese. Kon nag duñ def lu ñaanal ko, sant ko, Yàlla defal ko yokkute, Yàlla defal ko wér, Yàlla yokk sutura yeeg teraanga yi. Wax dëgg Yàlla lu dekkoon ci bopp ñëpp, nekkoon ci mbagg ñëpp, moom la jël teggil leen ko. Jumaa nag dafa doon loo xam dafa am solo ci dëkk, surtout dëkk bii nga xam ne mooy Ndiassane. Kon nag bu amee ku taalibe boo xam ne si nii dafa jël en charge dinaa taxaw lépp, na jàpp ni kon lépp loo xam ne si mooy loo xam si moo du cant gi nga xam ne si mbokkum taalibe yeeg kilifa yeeg ñëpp waroon na jëm seen kaw, lépp rek day tegu ci kaw Abdou Kounta Fall. Donc ñi ngi koy ñaanal moom mi nga xam ne si nii dafa am cër bu bëri si ñun, di sunu ndijaay, ñu bokk bokk goo xam ne si nii gu jege la, mu tourné def lii. Kon duñ def lu ñun tamit sant ko gërëm ko.
Ku dëggu la, ku am yërmande la, waaye ku am fulla la. Dëggu na, am na yërmande, waaye ku am fulla la, kenn du ko fooye. Lii daal laa la mën a wax ci jikkoom. Gis ku ko gën yombul, day def nag te Yàlla tax, deful ndax ngistal. Kooku mooy Abdou Fall.
Mu def nii am nañu ko man te defuñu ko. Moom deful lenn lu dul Yàlla rek a tax muy def. Moo tax fu ñu toll war ko mën a ñaanal rek, te loolu rek la ñuy def nag, di ko ñaanal. Ndax lii képp ku mos a dugg Njaasaan lii rek nga bëggoon, juma bu mat juma it. Ah, ma ngay def te du wax, kenn du ko ne nangam ak nangam, li mu war a def mi ngi koy def, te it def na ko, defu ko ngir dara lu dul ngir Yàlla ak yonent bi. Loolu moom defe naa ne lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla mën na ko dara. Yàlla na tedd li muy def ni di ci ñàkk alalam te dërëmu kenn demu ci, dërëmu kenn demu ci. Defu ko it pour ngistal, li muy def it defu ko di ci tiitaru mbaa mu ciy réylu. Foo ko fekk ma nga ca nit ñi, fi mu war a nekk mu nga fa, ma nga ca boo ku ñëw ba ne ñu ne la kii mooy Serigne Abdou Fall rek nga da nga yaakaar ne de kooku daf lay nax. Ah, li ñu koy li man daal, liñ ci man daal mooy ñaanal ko.
Def yombul, ca defu ko ngistal, defu ko dara, ca nit ku baax la, ndeyam ku baax la, baayam ku baax la. Yar nañ ko ne fa ñu ko war a yare, mu yaroo fa mu war a yaroo, kër bu bekkaay, Seex bu bekkaay fa la yaroo. Waaw, moo tax mënta bon. Sëriñ Abdou lii mu def defin bu baax la, ñépp a ko ci sant nag, gërëm ko. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla, yal na Yàlla def mu gudd fan, am wér. Waaw, Yàlla musal ko ci cet nag ak balaa ak ndog. Yal nañu Yàlla musal ñun ñëpp ci cet ak balaa. Waaye Sëriñ Abdou moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, ndaxte moom mënuñu koo wax dara. Waaw, dañ koy bàyyi ak Yàlla sunu borom bi nga xam ne moo ko sàkk. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jullit, ñun ñëpp ñu bokk ko. Yàlla may ñu wér, may ko wér.
Lépp loo xamante ni Sëriñ Abdou mi ngi ciy taxaw, wanu ko nit, Yàlla rek la ko wan. Kooku qualité la. Mun def nag leneen loo xam ni war naa tax képp kuy jullit jànge ci jumaa ji mu taxawal. Taxawal ko, Yàlla mooy wane teraanga, te teraanga de mënta ëpp loolu. Lépp lu mu mën a def ci àddina, man bii nekk na bu ma marqué, te yàgg naa def yu mel noonu. Jumaa yi Njaasaan nag ni mu toll, nga ñëw ni wàcce naa ko ñëpp, déjà teraanga la. Képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, xam ni ci moom nga wéeru, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa qasbuhu. Sëriñ Abdou wéeru ci Yàlla, loolu moom moo tax ragalul benn engagement. Bi mu songee jumaa ji, na ngeen ci bàyyi seen xel, mësoo ko fekk mu changé kanam, mësoo ko fekk mu changé humeur. No, mi ngi ànd ak dalam, parce que xam na kiy sottal li Yàlla la. Pourtant am na ñu nekk ci réew mi, am na ñu nekk feneen ñoo xamante ni ñoo ko ëppale, ndax nit du peeg, waaye ndax ñoo moom ñoo tolloo xol. Loolu rek laa bëgg a wax pour nit ñi di ci jànge. Noonu mu koy defee, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Noonu la ko defee feneen, jumaa yi car yàgg yi nit ñi teg ci seen bët ak yi mu def te kenn xamu ko.
Noonu lay toppatoo ñi nga xamante ni ñoo feebar. Noonu lay toppatoo di dogaale buumu gàcce. Xam nga olof day wax kii dog buumu gàcce. Wax naa leen dog buumu gàcce am na lu ko gën, mooy dogaale buumu gàcce. Ki ngay dogal buumu gàcce da ngaa xaar ba gàcce dal ko, waaye ki nga dogaaleel buumu gàcce, gàcce du ko dal mukk. Ñi nga xamante ni tey jii yoon dafa ñëw dal ci seen kaw, Sëriñ Abdou ngi leen di taxaw fa tabaarakallaahu. Te taxaw bi ci dëgg la koy teg, ñëwul di négocier kenn, déedéet. Dañ da nga amee nangam, mu ni ma mu xam ko dem fay, ba mu def ca la mu mën. Bu fekkente ni ku feebar la, mu jël la hospitalisé la ba Yàlla defal la jàmm fa tabaarakallaahu. Ñaata nit ci yoonu Màkka, moo xam aj la, moo xam umra la, kii kay xam na li muy def, waaye jëkk ko ci ay bokkam. Kon li ma lay wax ci wàllu nit ku baax, foofu nga koy jàngee, jëkki ko ci ay bokkam. Su nu la waxee teraanga yooyu yëpp nag, am na lu ma ko dàqal. Olof dafay wax ni, sama xarit Cheikh Mbacke Kébé moo koy wax, daan ni olof dinay way naan fu ma yendu doo fa ñaaw. Mu daan ni ahlul kunti yu fu Cheikh bu Jóob yendu du ngeen fa ñaaw, waaye Sëriñ Abdou fu mu yendu képp ku dëkk Njaasaan doo fa ñaaw, képp kuy bokkam doo fa ñaaw.
Def lu baax ak jéem lu baax rek mooy yitteem. Am na bis bu yàggul ñuy waxtaan, moom ci boppam mu ni ma Yaxya, ma ni ko Kunta, mu ni ma lépp loo gis ne farata la te ma war ko def rek, wax ma ko, dinaa ko def incha allah. Bi ma ko waxee ak léegi it amul benn farata boo xam ne mos naa koo wax te defu ko.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant suñu borom. Baatu alhamdulillah dañ ko xaaj ñeenti xaaj. Dafa am xamdul qadimi lil qadimi, xamdul qadimi lil xaadisi, xamdul xaadisi lil qadimi ak xamdul xaadisi lil xaadisi. Ñeenti cant yooyu yëpp dafa delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla daa sant boppam, wax nañ ni bi mu sant, bi mu sàkkee lépp li mu war a sàkk ci kàttan ak coobareem, daa toog ca ngàngu naayam kem na mu ca tooge ni laysa kamislihi shay'un, man Yàlla daal darul melul ni man. Santaat boppam ci alquran ci yu bari. Ñu ne am na tamit sant na mbindeef, ñu ni ko mel ni yonent Yàlla Ayuba, suñu borom teg ko nattu mu feebar ba yaram yi wax nañu day dafay sax di dagg, mu naan suñu borom subhanahu maa ngi lay ñaan nga bàyyil ma xol bu ma lay xalaatee ak làmmiñ bu ma lay tuddee. Yàlla di wax naan neemal Abdu innahu awwaabun, jaam bi daal maa ngi koy sant ak li muy natt bi metti metti terewul muy dellu ci man rek. Am cant goo xam ne nag mbindeef moo ko sant suñu borom, muy hamdul xaadisi lil qadimi. Yàlla defal la teraanga, bind la bindu rafet, soo lekkee mu neex, soo naanee mu neex, soo doxee sa soxla mu faju, nga toog ni alhamdulillahi rabbil alamin. Am geneen cant ko xam ne mbindeef moo ko cant moroomam, mu defal nga defal lu mu lu baax, man la Yàlla na la Yàlla fay, jërëjëf. Cant yooyu yëpp nag dafa dellu suñu borom subhanahu wa taala. Sant biñ koy cant jariñu ko dara, ñàkk koo sant it wàññi ko dara, waaye daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, su ma la defalee xiiwal daal na nga ko wax, te su ngeen ma sant, su ma leen defalee xiiwal ngeen sant ma, su ngeen ma santee ma dool leen. Kon nag segam Yàlla moo soxla woo bu ñu defalee xiiwal ñu di ko nettali, waxuma la ak mbindeef ñu man ni ñun. Kon Serigne Abdou Fall defal nañu loo xam ni lott nañ ci defal ko suñu bopp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay, sagal na dëkk bi. Ci li ci gën a neex, sooy dulli ci jumaa ji sa xel day dal, ndax da lay leer ni lii alal ju lew la, ndax Serigne Abdou Fall bérébam la yor boo xam ne entreprise am di liggéey ci ñaqam tabaxee ko jumaa ji. Kon njortu nañu daal jumaa ji daal jumaa ju lew la, soo ci julee incha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla dina nangu suñu jaamu Yàlla. Di ñaan Yàlla tam bépp jumaa boo xam ne nit mu ngi fay julee rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, ndax nangu jaamu Yàlla rek moo am solo. Ndax mun ngaa def lu baax sax defee ni lu baax la te Yàlla gisu ko, waaye ñu ngi ñaan Yàlla lii mu def fii ci dëkk bi, sagal dëkk bi, sagal askan bi, Yàlla na ko Yàlla nangul jaamu yàllam.
Yal na ko Yàlla fay taxawaayam. Sëriñ baa ngi ciy am kontaan di sant Yàlla bu baax, ndax cant weesuwul lu mel ni juma nga koy daloo mu tombeek sa xilaafa, ñuy ñaan borom bi yóbbu ñu ci ak jàmm. Loolu ku la ko defal war nga ko ñaanal Yàlla. Kon nag sëriñ baa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, yal na ko Yàlla fay taxawaayam.
Bi barakata Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xale la, mais xale bu dal la. Xale la, xale bu jullite la. Xale la, xale bu ràññee, bu xàmmee la. Xale la, waaye xale bu am fulla la. Xale la, mais xam na fi mu jóge, xam na fi mu jëm, xam na naka la fay demee. Loolu nag moo am solo. Kon moom Yàlla bu ko cat dugg mukk ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te incha Allahu du ko dugg. Ñuy wax rek ni ci kaddu njaboot gi yëpp, kaddu sëriñ bi, kaddu famille Kuntiyu, kaddu communauté xaadir gépp nag, ci la ñuy waxee ni moom day defal na diine ji loo xam ni fi mu ko defee ak ñamu ko defal rëy na rëy goo xam ni Yàlla rek xam nu mu toll ci suñu xol. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk barkeem, te Yàlla barkeel ko, barkeel njabootam, Yàlla barkeel am amam, te Yàlla def ko muy njotam nag ci àddina ak àllaxira. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla na Yàlla yokk teraangaam. Ni ma ko waxee ci biir way wi, bind dara jàpp ko mooma të, waaye li ma ko wax lépp na ngeen seede ni dëgg la. Loolu moo cay sama fierté. Maa ngi koy ñaanal di ko wax bon vent, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Ku képp koo xamante ni yaa ngi fi nekk ci dëkk bi, mbaa nga yaakaar dëkk bi, mbaa nga yaakaar borom dëkk bi, te ngay gor, foo jullee di nga ñaanal Sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou, ñu ngi lay ñaanal. Sëriñ Abdou, yal na Yàlla guddal sa fan. Sëriñ Abdou, yal na Yàlla dolli sa barke. Sëriñ Abdou, yal na Yàlla may la sa ngërëmal yaay ni nga amee sa ngërëmal baay. Adja Fat Ndiaye, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ñu ngi ñaanal sa mag yi, muy Cheikh Pape Fall fa tabarakallahu, ak Adja Astu Fall, ak képp ku ngeen bokkal Baay Njoogu. Yal na Yàlla dolli seen teranga, yal na Yàlla dëppale leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen biir ak biti, lafal leen cat. Lii daal laa doon wax ci tënk ci li nga xamante ni xam naa ko ci Sëriñ Abdou, te lu ma wax rek la ma ca desal moom moo ëpp. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla lafal cat, yal na àggale lépp lu mu bëgg a àggale, yal na dem ba loola rogalaat ci njabootam, ñoo rogalaat ca seeni njaboot, loola continuer. Wax naa ko ci biir woy wi, dama mënta bind di ko jàpp, waaye li ma ko wax nañ ko xool bayt par bayt, lu ma ko ci wax rek dëgg la, parce que man toujours fekk dëgg di ko fésal moo ma gën a neex ci sama àddina. Sëriñ Abdou, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Abdou Kunta Faal, say rakk ñëpp wàcc nañ, téere Qur'an te ràññ nañ, ba ñu pare liggéey nañ, ku ñàkk ngor faaw nga añ.
Yaa jara way, yaa jara kay, yaa jara dooral tabala, jarama Abdu Kunta Faal, sigil nga diine wàcc nga.
Bana lillahi masjidan